Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.
Tey jërëjëf Thioune Serigne Béthio. Soxna Aïda Saliou, jërëjëf. Barki Serigne Béthio, ni ngay waajee bis bi neex na, maa la ko wax. Ànd ko buntam yi, soxna Botor Saliou ak soxna Adja Saliou, ci cantuk Serigne Béthio gii ñuy waaj fii ci Madinatu Salaam di 17 avril 2022. Waaw, moom soxna Aïda Saliou waaj na lépp, lépp jekk na, mi ngi ciy woo ñëpp. Waaw, na ñëpp yegg si. Waaw, ku ñëw tedd, barki Serigne Touba, lépp ci barkeb Serigne Béthio. Cey, ngeen gis noonu mu ànd ak buntam yi, soxna Botor Saliou, soxna Adja Saliou. Waaw, cey Serigne Béthio moo waral coow li. Jëf Thioune. Cey. Barki Serigne Touba, man bii sang ku ko am loo di wax.
Ñëpp a ngi wér.
Bii sang ku ko am loo di wax. Barki Serigne Touba, cey ku tedd ki, taaliba yëpp bég nañ. Waaw Thioune, lii dafa neex. Waaw, waaye fii maa la ko wax. Waaw. Sëñ mbir barki Serigne Béthio. Cey, gën a gaaw le, gën a neex léegi fës na de. Cey, yaa ko yor, maa la ko wax. Barki Serigne Béthio. Cey, waaw.
Ah, ci ndey bis yi. Ngi sant de.
Cey.
Waaw, 17 avril.
17 avril. Jërëjëf. Waaw, jëwriñ waagaan jàmbaar ne woon ci àll ba. Cey, jërëjëf. Soxna Adja Saliou Thioune, jërëjëf. Cey ku tedd ki fi nga aj bés bi. Oh. Cey, yi xeetu nag yu taaru, yu rafet, yu njool, yu suur, lépp ngir waajal bis bi. Cantuk Serigne Béthio gi 17 avril 2022 fii ci Madinatu Salaam. Ah waaw. Lépp ci bis bi la jëm. Waaw, nag yaa ngi nii, gis ngeen xar yi, gis ngeen ginaar yi, gis ngeen gëléem yi, gis ngeen pigeon yi, bëy yaa ngi yegg si. Waaw, moom dina neex, dina yëngu. Waaw, lépp ngir cantuk Serigne Béthio gii di 17 avril. Ànd koog soxna Aïda Saliou Thioune, dëgg dëgg jëmmi Serigne Béthio. Waaw, ak buntam yi, soxna Botor Saliou, soxna Adja Saliou, ñu ngi ñaan mu yàgg fi tër. Jëf Thioune. Xoolal ma xeetu nag yi rek. Cay. Bilaay, lii neex na waay.
Du ñi du ñooña way jëfam ji daawane ni ki kenn du moom.
Jërëjëf.
Billaay, ku ko sant réew mi naatu. Waaw, Serigne Béthio Thioune amul den, Serigne Béthio Thioune amul den nandoo. Du ñi du ñooña way jëfam ji daawane ni ki kenn du moom.
Borom baati nag.
Billaay, ku ko sant réew mi naatu. Waaw, Serigne Béthio Thioune Serigne Béthio Thioune amul den nandoo.
lépp a ngi baax.
Du ñi du ñooña way jëfam ji daawane ni ki kenn du moom.
Borom baati nag.
Billaay, ku ko sant réew mi naatu. Waaw, Serigne Béthio Thioune amul den. Serigne Béthio Thioune ku ñu koy tëkkaleel ma nga koy méngaleeg sangum soxna Aïda Saliou amul dendandoo.
Borom baati nag baati.
Billaay, ku ko sant réew mi naatu. Waaw, Serigne.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.